Sama doxaan moo baaxul quoi, ndax damay doxaan di saaf saaf yi rëy yoo xamante ni. Non, damay doxaan di la dig yoo xamante ni mënu ma ko. Doxaan naan la dama lay jëndal ay iPhone 11, te Yàlla xam na ni Tecno sax mënu ma la koy jëndal.
Fallou, tu es marié wala célibataire?
Non, célibataire laa sax, waaw.
Tey mu nekk bés bi nga xamante ni tey la ñuy ci la ñuy màggal mbëggeel. Tey boo ñu doon wax si mbëggeel, lan lay doon?
Waaw, mbëggeel nag léegi nag man pour man mbëggeel amatul de. Waaw, ndax man dañ maa war warate ma. Man mbëggeel ay saa yi man dundu ma mbëggeel de, ndax sama gel bi ma bëgg gënoon a bëgg dañ koo maye quoi. Moo tax instant yi moom mbëggeel moom pour l'instant nii góor ñi dañuy naxee sax, ko tamit jigéen ñi dañuy naxee majeure partie bi quoi. Du ma ni ñëpp sax, mais xam nga naxante bi moo ëpp quoi. Mbëggeelu Saint-Valentin ak événement la rek, mais après bu jeexee yaa ma gën a xam gars yi moom mooy loolu. Man moo tax dundu ma ko quoi.
Yow sa ñaari gel yëpp lañ maye?
Sama ñaari gel yëpp non.
Est-ce que nekkul yow yaay nekk di yox yoxal tamit?
Non, kenn ki dañ koo maye, mais kenn ki dañ koo nungu samay loxo quoi. Waaw, yaa ma gën a xam, xaw ma nag nu mu
Est-ce que tamit doo xoolaat sa bopp tamit, changer tuuti méthode bi nga yoree jigéen?
Man kay ba pare xam nga rek sama façon doxaan laay changé quoi. Sama doxaan moo baaxul quoi, ndax damay doxaan di saaf saaf yi rëy yoo xamante ni bañ mujj mooy loolu quoi, billaahi.
Da ngay bàyyi saafi kon.
Non, damay doxaan di la dig yoo xamante ni mënuma ko quoi, barke Serigne Bamba Mbacke.
Di leen di nax geli tamit léegi ñoom bu ñu demee ba xam ni.
Sama xol a rëy quoi, du question nax sax, mais sama xol a rëy. Dama lay doxaan naan la dama lay jëndal ay iPhone 11, te Yàlla xam na ni Tecno sax mënuma la koy jëndal. Xam nga ni loolu dañ may bàyyi.
Mais da ngay bàyyi yooyu nag, ah, wane carrément li nga doon ak li nga am. Bu ko defee ku la bëgg dina ci ànd ak yow, gisoo loolu?
Non, yooyu moom instant bii nii ma toll moom maa ngi koy jéem a bàyyi quoi. Mais moom Sénégal moom pour l'instant moom wax dëgg si Yàlla du ma fi doxaanati xale quoi. Xam naa ne ba damay dem ba Inde rek, damay dem ba Inde xool fa benn xale bu baax ma jël ko, barki Serigne Bamba. Ndax ñun ay doomu géwal nañ sax, ñun fuñ dugg dañ ñuy bëgg, ndax ñun ay artiste nañ, mais en même temps tamit dañuy nekk ci marché bi di dóor waar.
Tey boo doon ñaax ñiy bëggante tey, lan nga leen di wax?
Waa ñiy bëggante, waaw, ñu gën a góorgóorlu. Koo xamante ni célibataire la, xam nga mu góorgóorlu ci copain quoi, xam nga ba ñoom ñaar seen diggante sëy am ci. Ndax tamit àdduna on sait jamais, kenn xamul quoi, kenn xamul koy takk. Man mii tamit xawma kan laay takk, yaa ngi comprendre. Kon diggante boo leen nekkee nay nice quoi, ñuy waxante dëgg, bàyyi saaf gi, bàyyi dig ay iPhone ak yooyu noonu, yaa ma gën a xam.
Saint-Valentin la tey, waaw, ndax tey moom luñ naat ci bésu Saint-Valentin bi moom du yomb moom.
Lan ngay wax monsieur?
Ah, instant bi moom vraiment kontaan naa trop.
Jënd nga ko cadeau?
Waaw, jëndal naa ko cadeau te moom laa préparé nii guddi pour Saint-Valentin.
Def sa chemise bu baax nii pour bégal ko.
Pour waajal tey bésu tey ji moom du yomb moom, na xam naa duñ mayee dara moom tey guddi gi moom macha Allah.
D'accord, tey boo ko doon ñaax ak lan nga bëgg mu yokk ko, lan lay doon?
Instant bi de maa ngi ñaan Yàlla mu takk ma, bu ma takkee instant bi moom ma dem sëyal ko, mooy loolu.
Takk gu la ngay nekk di préparé yow, bu la takkee fu mu jëm?
Ah, loolu lay ñaan Yàlla instant bi de, ndax xam naa jigéen moom instant yi moom li woo dara ku dul instant bi moom mooy loolu. Man nag mënuma wax nag, yaa ma gën a xam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tey mu nekk bés bi nga xamante ne si la ñuy màggal mbëggeel, maanaam jour Saint-Valentin. Tey boo ñu doon wax ci mbëggeel, lan lay doon?
Mbëggeel, bon, le mot dafa rëy trop, mais dans les normes moom chaque jour lañ ko war a célébrer quoi. Chaque jour lañ ko war a fêter en fait. Ouais, chaque jour, chaque jour. Nekkul benn bés rek. Sérieusement, chaque jour dañ ko war a célébrer.
Tu es marié ou bien célibataire?
Bon, pour le moment, je suis célibataire.
Quand même am na ñoo xamante ne yaa ngi leen di xool di am cofeel ci ñoom.
Mais je suis une personne, c'est tout à fait normal. Ouais.
Am na benn coro bu nekk si ruq bi.
Non, en fait sax man ah, bul daw loolu. Mais du ci ñàkk quoi en fait, man du ci ñàkk, on est humain, c'est très normal que nit ki war ko dund, même bu fekkee ne célibataire la, marié, chaque jour dañ ko war a dund en fait.
Yaa ngi préparé benn cadeau pour tey madame ou bien?
Ouais, chaque jour. Pas pour tey kese.
Tey naka nga nar a féet?
Ah mais ku nekk ak na nga koy feetoo, man moom samay principe la rek, waaw tamit.
Non, man kay yor ma dara, célibataire la, waaw.
Mës nga dund mbëggeel quand même?
Non, man kay mosuma nopp kenn.
Lan nga xam ci mbëggeel?
Non, mbëggeel parce que man dundu ma ko, dundu ma mbëggeel de, man maa ngi nii rek, waaw.
Léegi looy xaar, lan moo waral ah boo gos bu mel ni yow, ana xale jigéen ñi du ñàkk ñu lay topp, mais yow yaay daw wala?
Waaw, jotagul, non, dafa jotagul, dafa jëlagul décision boobu quoi. Bu ma ko jëlee moom saa loolu du dara, mais jëlaguma ko quoi.
Ah, man mënuma gëm que ni ba nga liwee ba tey nga ne mosoo am gel, loolu mënul nekk, wax ma rek.
Mosuma am gel.
Te lan ngay ñaax nit ñi ci Saint-Valentin bi nekk jour boo xamante ni dañ ciy fête, mu nekk fête des amoureux?
Nga ne?
Lan ngay wax tey ci bésu mbëggeel bi?
Ah waaw, xam nga ñu koy dund, nañ ko dund rek, ñu safal ko moom saf sàpp. Waaw, bañ koo yàq rek. Moom lu mu neex doy, ku ko mën a neexal tamit nga neexal ko rek, du ko yàq de.
Commerçant nga, da ngay jaay lu jëm ci ay yére, ndax ñi ci ñi ngi ñëw di jënd cadeau pour offrir ko seen copines yi wala gel aussi, ndax ñu ngi jënd cadeau di ko offrir seen.
Waaw, ñu ngi benn benn rek. Waaw, ñu ngi ñëw benn benn jaay kamo, yaa ma gën a xam. Benn benn ko quoi, xaw a kii tuuti quand même. Waaw, xam nga las njaleeru tuuti, las njaleeru ko benn benn ko.
Waaw, mbëggeel, mbëggeel c'est le mbëggeel. Gars yi bëggante rek, xam nga ñooy dund quoi, mooy loolu.
Yow am nga jabar?
Non.
Mais am nga benn coro bu nekk si wet bi?
Waaw, am na, waaw.
Tey lan nga ko nar a offrir comme cadeau?
Non, loolu surprise day nekk.
Tey naka ngeen nar a passé fête?
Non, demuñu fenn, nulle part ah. Mais peut-être ma dem yóbbul ko cadeau bi ah, jox offrir ko ko quoi, incha Allah.
Tey lan nga koy ñaax ci bésu mbëggeel bi?
Non, ma koy ñaax rek di fete ko si jàmm rek, fekk ko ay at, fekk balaa déwén ma def différence, waaw.
Mohamed Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye, ñu ñëw fekk la nga yor ay rose. Ah, ndax affaire yi mi ngi dem nànk-nànk, parce que nag tey la bisam, tey la ñuy màggal li nga xamante ni mooy mbëggeel, mu nekk Saint-Valentin, ndax client yaa ngi ñëw?
Oui, Mohamed Ndiaye la, ñu gën koo xam si Modou Tatouage. Oui, tey moom chaque fois moom lu ñëw lu nekk moom day ànd ak moom quoi. Tey ins bi maa ngi si lii, mais client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk quoi, mais je pense que ngoon gi la ñu gën a ñëw, ngoon gi, oui.
Ndaka nga, ndax am nga jabar wala am nga benn copine?
Non, man aw ma jabar, aw ma copine.
Mais quand même dund yaa ngi dund mbëggeel, lan nga ñu mën a wax si mbëggeel?
Non, ni may wax ak yow ni dund ma mbëggeel. Non, parce que gisuma koo xam ne ni bëgg naa ko.
Loolu rëy na de.
Non, moo am nag.
Jigéen ñi nekk si àdduna bi yëpp nga ne gisoo koo bëgg?
Non, ñu nekk si àdduna bi gisuma koo xam ne nii bëgg naa ko. Parce que dafa am ku ma bëggoon, yaa ma gën a xam quoi. Oui. Depuis boobu ba
Yow dañoo yàq sa xol depuis loolu, mooy loolu.
Non, depuis boobu léegi wax dëgg Yàlla gisuma koo xam ne bëgg naa ko.
Lan ngay ñaax ñi nga xamante ne ñoo ngi bëggante jamono ji ñu toll nii?
Non, lu ma leen di ñaax mooy nañ bëggante, parce que loo gis lu nekk époque la. Nañ si jàpp, ku si nekk sa copine ak sa copain, jàppante leen, ngeen gën a doon benn, ni ngeen meloon ngeen gën ko yokk, oui.
Ça va bien, ndey bee. Ah, mbëggeel de bu jëkkoon lu baax rek, bëggante rek, di defalante lu baax. Waaye bii de Saint-Valentin tey bii de moom gisuñu ku jënd. Gisoo sama feri Saint-Valentin yi ma defar, waaye gisuma ni mu rafete, gis nga, waaye gisuma kenn.
Lan moo tax jëwuñu?
Ah.
Lan moo tax ñëwuñu? Da nga jàpp que ne xale yi dundatuñu mbëggeel wala?
Ah, bëgg nañ ko sax, xam naa danoo yoru rek. Dëkk bee metti, dañoo yoru.
Dinaa laaj sax lu ma xaw a mag tuuti, maam booy, tey bo ci say jamono ndax daan ngeen dund lu Saint-Valentin bés bi?
Ah waaw, daa def ba mu baax. Dañ daan def ba mu baax. Macha Allah.
Naka nga gisee mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey?
Gañe football bi doy nanu. Gañe football bi doy nanu.
Badou, mbégte bi mi ngi woy ba tey. Macha Allah, macha Allah, amuñu moroom jamono ji, bëggal nañ sénégalais yëpp. Tey boo ñu doon wax mbëggeelu démb ak.
Njiglaay du suñu njiglaay, ñu fekke lépp te tal ko nag. Yàlla may nu fekkeek tal. Lépp ànd ak wér ak wér le, waaw.
Ah, dëgg la, amiin, yal na Yàlla nangu ñaan. Ba tey yaay, tey boo ñu doon wax mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey, ndax benn la wala am na différence, xale yi ni ñu koy def?
Moom du benn moom, mbëggeelu démb ak bu tey du benn moom. Du benn de.
Lan moo tax nga wax loolu?
Ah, bu démb daal moo gën a wóor. Waaye yii léegi yi ma gis léegi.
Bari xale yi dañuy ware. Ñu jigéen ñi wala ñu góor?
Góor ñi ak jigéen ñëpp ay warante.
Dañuy naxante rek.
Mu ngoog, naxante rek moo fi am léegi.
Lan nga leen di ñaax jamono ji ñu toll nii?
Comme ñu góorgóorlu rek, gën a góorgóorlu rek, tey muñalante. Loolu rek lañ leen di wax.
Non, man célibataire la. Waaw, mais man moom sama gel daf ma fase daal en attendant.
Lan moo tax mu fase la?
Non, xam nga rek dañoo noonu si benn action. Waaw, après bon ma jël ko benn line ak benn réaction. Xam nga rek yaa ma gën a xam, mais fu mu ne nii daal non, xam naa daal non, garaawul, bàyyi mu
Non, bu la gisee dina ñëwaat parce que jote woo leen dara. Lan moo tax mu dem?
Non, xam naa kii la rek. Ay taw problème la nii rek, mais xam naa dina rek.
Yàlla na leen Yàlla jubal. Xam naa ku ko bëgg nga.
Waaw, trop sax.
Bëgg nga ko lool.
Trop trop.
Kon bu la gisee na ñëwaat, parce que góor bu bëgg instant bi yombut. Xale góor dañuy naxaate rek. Donc soo demee ba gis koo bëgg, ku la bëgg, il faut nga jàpp ko tamit.
Waaw, noonu la demee nag directement.
Ñu ngi ñaan Yàlla mu ñëwaat ak Tey lan ngay ñaax ñi nga xam dañuy bëggante?
Amin, amin, amin. Rek kontaan rek, lay ñaanal tawfeex rek ak wér ak kii rek. Waaw, lay ñaanal ngay ñëw jënd si action yi ak réaction yi, bagage yaa ngi fi, rouge noir yaa ngi fi. Ok.
Ah, du benn de, ndaxte xale yi léegi ni ñuy sëy ak ñun dañ daan sëy du benn, ndax ñun dañuy bëgg rek te Yàlla rek tax, xoolu ñu nga ñàkk, xoolu ñu nga am. Xale yi léegi nag dañuy seet rek, bu ñu gisul lañ fa doon seet daal di génn dem seen yoon. Te mbëggeel nag bu dëggu rek amul sens. Mbëggeel dafa am sens, nga jàpp mu jàpp bay lu baax fekk leen ca njaboot ga mën a barkeel. Surtout nag ci biir néeg la mbëggeel nekk. Mbëggeel dinañ koy manifesté ci mbedd mi. Biir néeg ci la jigéen war a sëyee, ci la jigéen war a defee lu baax, ci la jigéen war a defee lu xamante ni ëllëg say doom di ca roy. Loolu dafa am solo loolu. Mais xale liggéey léegi li ñuy sëyee baaxul, lépp ci nekkatul sutura, moo tax kenn mënatu cee jur doom ju baax. Lépp ci sutura la bokk.
Daa mel ni ba sa fête bi moom feetu mbëggeel chaque jour la.
Chaque jour la mbëggeel. Man maa li ma ko seete man chaque jour rek I love you la, je t'aime.
Lan ngay ñaax xale yi?
Waaw, xale yi daal li ma leen di ñaax mooy leen nanu gën a fonk seen jëkkër yi, fonk seen yaayi jëkkër yi, fonk seen rakki jëkkër yi, fonk seen jarbaati jëkkër yi. Loolu rek mooy sëy. Waaye boo bëggee sëy, damay sëyee ku góor ki rek te sëyoog yaayam, sëyoog ay rakkam, sëyoog ay magam, amul sens. Sëy yaay la ak papa ak i goro ak i jarbaati jëkkër, loolooy sëy. Waaw, ñooñu boo leen bëggee rek am nga sa borom kër, waaye boo leen bëggule fitnaan nga sa jëkkër. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Xale jigéen tamit jamono ji ñi nga xamante ne duggaguñ ci sëy, ndax jàpp nga ne ni ñuy defee, ni ñuy dundee seen mbëggeel noonu la? Ndax bu njëkk da ngeen daan toog ba nit ñëw, amaana sax daaw leen xam ki ngeen di bëgganteel. Tey nag jamono ñoom ñooy génn wutali seen bopp koo xamante ni góor la, ñëw nekk ak ñoom. Ndax loolu jaadu na ci jamono ji?
Bu fekkee ñoom noonu lañ ko bëggee de, a jaadul de, ndaxte sëy bu njëkk dañ naan la demal, ku góor ki dañ ko naan demal sa kër yaay diw nga seet fa. Kooku dem seet, bu ñëwee kooku lu tax ñu di ko xool ca tànku yaayam la ñuy xool, mën a jël doomam mu mën a sëy. Waaye fekkee da ngaa bëgg sa waay, sa waay bëgg la, yéen ñaar rek kay yore sëy ba, mag bokkatu ca, ndax mag bu bëggul du ma sa bëgg. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Daal yaa ngi souhaité ñëpp bonne fête.
Ñëpp rek bonne fête, te xale yi bëgg seen goro yi, jàpp leen, jàpp seen njëkke yi. Waaw, man rek loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Waaw, amour, xam nga amour daa nekk loo xam te ne nii ci biir amour am na lu ne ci biir. Loolu nag la gars yi xamul, day bëggee la xale yi xamuñu amour. Man nag am na ko ma bëgg waaye dama koo ragal.
Lu tax loolu?
Ah, kooku moom.
Jantal bu mel ni yow.
Moom ngaa ragal a wax daal, ndom naa la daal laa ko ragal a wax.
Lan moo nekk si gel bi, ban li la yor ba nga ragal ko déclarer li nga xamante ni moom nga yëg?
Ah, maanaam mbëggeel daa nekk loo xam te ni maanaam sentiment bi man attunu ma ko daal, man attunu ma ko. Moo tax naa yem ci t-shirt rek, jaay leen t-shirt rouge yi rek naa ci yem, waaw.
Te lan ngay ñaax ñi nga xamante dañuy dund mbëggeel?
Waaw, mbëggeel nag moom daa nekk loo xam ne daa war a nekk lu sincère. Ni ki nga bëgg da nga ko war di wane. Tey jii moom relation yu bari dana tas. Xam lu ko waral? Maanaam tey ku deful profil rek jàpp na doo titulaire. Ku deful profil tey jàpp na doo titulaire.
WhatsApp bi, Instagram yu bëri yàq na mbëggeel.
Waaw, moo tax ma ne tey ku deful profil jàpp na doo titulaire, da ngay xaar lu bëree bëri.
Badou.
Ndax gars yi dañuy jenc cinq far.
Bul tas sayu jàmm.
Non, tasuma de, damay wax li am rek. Dëgg moo neexul, balaa nga xam ne dëgg neexul. Du dëgg.
Muy ñu jigéen ñi, muy ku góor ki.
Ah, moom koy mooy loolu moom.
Nañ defante profil.
Waaw, pour ku dul, waaw, ku deful profil doo titulaire. Moo wax la loolu tey.
Oh, maa ngi koy dund, mais instant yi dama ko arrêté quoi. Non, parce que mooy loolu. Parce que dama ko off instant yi ak xale jigéen ñi nañ mel si town bi, mooy loolu. Il faut nga def attention bu baax. Mooy loolu quoi.
Dan laa trahir xam?
Non, man maay trahir xale jigéen ñi, moo tax ma bàyyi leen complètement, parce que duñu wax loo xam ne lu am la quoi, parce que yaa ma gën a xam daal. Moo tax ma def si vrai attention te instant yi mand si ñoom bu baax a baax, yaa ma gën a xam.
Yow daal da ngaa téye sa bopp ci xale jigéen.
Bu baax sax.
D'accord, léegi jamono ji ñu toll nañ ngay ñaax ñi nga xamante ne dañoo bëggante?
Ah, comprendre ma.
Lan ngay ñaax xale ñi nga xamante ni ñu ngi dund mbëggeel jamono?
Waaw, ñu jàppante bu baax rek, gën a jàppante, gën a xam nga moom relation moom bu amee dëgg rek dana continuer quoi, dana nekk lu sérieux. Mais su amee ay jàdd jàdd, yaa ma gën a xam, mooy loolu, du sérieux mukk te du normal quoi. Te chaque jour di ngeen jógee si ay jàppal bàyyil, te loolu day dagg relation te baaxul daal. Waaw, day suuxal mbëggeel te day yàq mbëggeel, te am booy dañu fooyee amour, te amour lu garaaw la, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Moo tax ku nekk daal war nga see def sa xol sa diggante Yàlla, mooy loolu. Te bëgg dafa fort quoi, mbëggeel si xol, yaa ma gën a xam.
Ah, du benn de, ndaxte xale yi léegi ni ñuy sëy ak ñun dañ daan sëy du benn, ndax ñun dañuy bëgg rek te Yàlla rek tax, xoolu ñu nga ñàkk, xoolu ñu nga am.
Xale yi léegi nag dañuy seet rek, bu ñu gisul lañ fa doon seet daal di génn dem seen yoon. Te mbëggeel nag bu dëggu rek amul sens. Mbëggeel dafa am sens. Nga jàpp mu jàpp bay lu baax fekk leen ca njaboot ga mën a barkeel. Surtout nag ci biir néeg la mbëggeel nekk. Mbëggeel dinañ koy manifesté ci mbedd mi. Biir néeg ci la jigéen war a sëyee, ci la jigéen war a defee lu baax, ci la bëgg jigéen war a defee lu xamante ni ëllëg say doom di ca roy. Loolu dafa am solo loolu. Mais xale liggéey léegi li ñuy sëyee baaxul, lépp ci nekkatul sutura. Moo tax kenn mënatu cee jur doom ju baax. Lépp ci sutura la bokk.
Daa mel ni ba sa fête bi moom feetu mbëggeel chaque jour la.
Chaque jour la mbëggeel. Man maa li ma ko seete man chaque jour rek I love you la, je t'aime.
Lan ngay ñaax xale yi?
Waaw, xale yi daal li ma leen di ñaax mooy leen nanu gën a fonk seen jëkkër yi, fonk seen yaayi jëkkër yi, fonk seen rakki jëkkër yi, fonk seen jarbaati jëkkër yi. Loolu rek mooy sëy. Waaye boo bëggee sëy damay sëyee ku góor ki rek te sëyoo yaayam, sëyoog ay rakkam, sëyoog ay magam, amul sens. Sëy yaay la ak papa ak i goro ak i jarbaati jëkkër, loolooy sëy. Waaw, ñooñu boo leen bëggee rek am nga sa borom kër, waaye boo leen bëggule fitnaan nga sa jëkkër. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Xale jigéen ñi tamit jamono ji ñi nga xamante ne duggaguñ ci sëy, ndax jàpp nga ne ni ñuy defee, ni ñuy dundee seen mbëggeel noonu la? Ndax bu njëkk da ngeen daan toog ba nit ñëw, amaana sax daaw leen xam ki ngeen di bëgganteel. Tey nag jamono ñoom ñooy génn wutali seen bopp koo xamante ni góor la, ñoom nekk ak ñoom. Ndax loolu jaadu na ci jamono ji?
Bu fekkee ñoom noonu lañ ko bëggee de, a jaadul de, ndaxte sëy bu njëkk dañ naan la demal, ku góor ki dañ ko naan demal sa kër yaay diw nga seet fa. Kooku dem seet, bu ñëwee kooku lu tax ñu di ko xool ca tànku yaayam la ñuy xool, mën a jël doomam mu mën a sëy. Waaye fekkee da ngaa bëgg sa waay, sa waay bëgg la, yéen ñaar rek kay yore sëy ba, mag bokkutu ca, ndax mag bu bëggul du ma sa bëgg. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Daal yaa ngi souhaité ñëpp bonne fête.
Ñëpp rek bonne fête, te xale yi bëgg seen goro yi, jàpp leen, jàpp seen njëkke yi. Waaw, man rek loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Ah, li ma doon wax si mbëggeel, li may wax si mbëggeel mooy dafa war a sincère. Ma lay nopp, nga may nopp, te dëggantaan njaay rek na, te Yàlla rek tax.
Ñu bañ am nga ko la nopp?
Pour l'instant amaguma ko, mais yaakaar naa ne di nga ma nopp yow, parce que yaa ma wax loolu sànq bañ ne ok. Kon foofu dina bëri doole. Na nekk mbëggeelu dëggantaan njaay nag, bañ a nekk mbëggeelu matériel, ndax man yii laay jaay, gis nga. Waaw, kon tey xam nga xale bu xoolee ci yii nii rek dina mu bàyyi loolu.
Mbëggeelu am na xale yoo xamante ne xooluñ dara.
Fi mu nekk nii looloo ko wër. Ah, xoon ñun Sénégal suñuy affaire yi waaj a yàqu. Xaw ma nu mu demee nag. Xale jigéen ñi nobatuñ góor ñi ndax yoruñu, góor ñi nobatuñ xale yi jigéen ñi ndax fen yi. Affaire bi yéem na ma trop, ku ne di jéem a nax sa morom quoi, waaw.
Tey lan ngay ñaax ñi nga xamante ni dañoo bëggante?
Ñu bëggante te Yàlla rek tax, ak gën a jàppante, yërëmante, sàmmante quoi, aimé.
Ñaan nañ la balaa déwén nga am benn Valentine tamit.
Mel ni yow, waaw, ñaan naa Yàlla.
Yàlla mën na lu ne.
Ah, la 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 grand, loolu day bëri doole de. Ah, comme ça ma jënd ci tàngal yi ñuy jaay. E jox ma benn paquet tàngal ma xool yow. Yéen ñi koy jaay, comme ça ma jënd ci tàngal yi nga xamante ne ñoom nee nañ peer moo ciy nekk, gars yi di maccalante. Nga seex benn di macc, ma seex benn di macc, ñu maccalante mu jeex. Sénégal jëm kanam. Ah, kon Saint-Valentin.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.